Waa gars yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di kontaan ci yéen bu baax a baax. Xam nga bayre dafa bëri façon, parce que boo xoolee normalement, sa papa war na la bëgg bëgg boo xamante ni da lay jaaxal, sa yaay war na la bëgg bëgg boo xamante ni da lay jaaxal, say xarit war nañ la bëgg bëgg boo xamante ni da lay jaaxal, mais xale yu jigéen yi tamit war nañ la bëgg boo xam ni da lay jaaxal, war nañ la nopp nopp boo xam ne da lay jaaxal. Léegi da nga ciy waxtaan ak Moussa. Bu ko defee yow, bu fekkee bu 5000 bi moo lay gënal wala bu 10 000 francs bi, Moussa jàppale la ci, jox la ay xaatim ci WhatsApp bi, nga dem photocopier ko. Képp koo xamante ni bëggoo xaatim yu ñuy photocopier moom, jarul ngay jël suñu numéro WhatsApp. Voilà, Moussa il est là. Moussa li fi nekkee pour yéen. Képp ku doon bëgg a doon président, Moussa jàppale la. Képp koo xamante ni da nga bëgg xale yu jigéen yëpp nob la, bëgg la, Moussa jàppale la. Voilà, Moussa Bayré il est là, je suis pour toujours pour sénégalais yi. Bu ko defee liggéeyal gars yi ba ñu kontaan, photocopier tamit ba réew mi neex. Voilà ak.